Yow, c'était la nuit de lundi 4 juillet 2016. Adduna ngoog, demal ma ñëw la. Maa ngi koy jàlle waa Waalo yëpp, plus précisément Jawaar mu doon baras wasul. Yow, fee ñu jëm Yàlla gën fi ñu jóge. Yàlla na Yàlla xare àjjana fi daal di gën a kawe ci barke Seydina Muhammad.
Mu jël fani koor la leen suñu borom bi woo, fekk leen si yoon bu baax, ñi gunge weeru koor, musal leen si yoon bu bon, gën a leeral seen yoon, waral suñu xel yi dal. Si mbaax lañ leen xamee, seen mbaax suñ koy wax suba fii la ñu fekkaat. Lu baax ngeen ñu wan moo tax do leen jox si xel yi. Yoon be metti lool, waral suñuy jooyu xol yi, waaye sant Yàlla rek, alhamdulillah. Ko mooy fii indi yóbbu rasulillah. Duñu mës a fàtte di leen yéene lixlaas yi, ndax lu manul ñàkk mbokk foog mu am. Ñun ñëpp dañuy dem, man koy jaale ñoom am, ndax aduna bi nii la, tey si bànneex, ëllëg si naqar. Aduna bi amul solo, jëf ju baax a am solo. Man koy jaale waa Jawar, di ko jaale Mundum Baras, di ko jaale waa Wasul. Lii
Metti na, metti na, metti na.
Yàlla buur bi rek sañ li.
Metti na, metti na, metti na.
Yóbbu sama nit ñu baax.
Metti na, metti na.
Lool de metti na. Dañuy muñ di ñaan ci Yàlla jee.
Lu ñu foogul woon moo ñu bett tey. Jawaar jooy weet, xol yi ñoo ngi tooy, ñoo ngi jooy, noppee gunu. Ñii di suñuy mag ak ci suñuy rakk, Yàlla jël na leen, waaye laaju ñu, waaye dañuy xam ni Allahu waahiduna yafalu ma yuridu. Ki def lii mooy buuru buur yi. Tey ñu ngi nii sàngoo suuf, waaye sama njorta ñu ngi ci fiir daw si jotu jaak xaar jéey. Ku leen xam du ci mbedd. Abdou Wade, Samba Fall, Njawar Diop, Adama Fall, dembo amul dellu si ko ñu ngi ci barsàq. Ñoo ngi leen di jaale, siggi leen di gaale yile gaa yu baax, billaahi ñoo ñu wéetal.
Lii
Metti na, metti na, metti na.
Yàlla buur bi rek sañ li.
Metti na, metti na, metti na.
Yóbbu sama nit ñu baax.
Metti na, metti na.
Lool de metti na. Dañuy muñ di ñaan ci Yàlla. Lii
Metti na, metti na, metti na.
Yàlla buur bi rek sañ li.
Metti na, metti na, metti na.
Yóbbu sama nit ñu baax.
Metti na, metti na.
Lool de metti na. Dañuy muñ di ñaan ci Yàlla jee.